عليهم ولا الضالين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله اشف بها أمري. لا إله إلا الله ادخل بها قبري. لا إله إلا الله اشف بها ربي. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. رجال الخيبة ورجال الشهادة، أهل الكشوفات وأهل التوبة. لا إله إلا الله حليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الله الكريم. لا إله إلا الله رب العرش الحسيم. اللهم إني أسألك موجبات الرحمة وخزائن مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل ذنب. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت لنا، ولا هما إلا فرجت لنا، ولا حاجة وهي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل فاحشة سترا، وعلى كل خير سبيلا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أنفاس المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أزهار الموجودات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد البدايات والنهاية، من المعدوم والموجود إلى الأبد الأبد. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykum salaam.
Bu nu jiitalee santati Yàlla suñu Borom mi ñu mayati ñu taxaw fii def julli gii ba mu sotti, Yàlla nañ ko nangul, may nu bi xormati rasulillahi jaamam boobu, Yàlla nañ koy eggale. Yëf yaa ngi sori, weesu nañu xaaju kaamil ba commencé jëm ci terminal yi, insha Allah. Démb bi ñuy egg ci wal yatalattaf jooju nga xam ne mooy xaaju Alxuraan, tey romb nañ fa. Léegi ñu jëm ca fañ jëm ca fin ba, insha Allah. Kon ñëpp dolli ko pas-pas ak taxawaay ba mu mat ci ni ñu ko dooree woon. Kere bi ñuy door fii, ñëpp dañ ne ñu fas ko yéene wooral ko weeram wi te naafilal ko. Yàlla nag kenn du fasanteeg moom kóllëre, joxanteeg moom rendez-vous, mu di la fa xaar nga wàññeeku, ëpp naa def. Premier jour ñun ñoon ñëpp ñoo ko wax fii, ñu fas ko yéene wooru weer wi te naafilal ko. Bi ñu ko waxee la ko dégg, mu signé, bàyyeeg nun téye bosom, ne yéen li ma leen sant def leen ko rek, man li ma ci war a fay am naa ko. Ku jotul sa salaire foofu yaa ak si wut, waaye laa yudii'u ajral muhsiniin, wax ngeen ko barki dem. Kon nag ñu góorgóorlu su ko
Ñaari gàtt, benn bi mu tabaski ko moom, benn bi bépp jullit boo xam ni yéene ko te amoo ko te mënoo ko, bu yéene waale ko ñëpp. Am na ñoo xam ne foofu dañuy taamantal ak yow hadis boobu. Waaye benn kër, ñetti borom kër ne fa, kenn ku ne am jabar am soxna, kenn ku ne tabaski da la war. Kii ak néegam ak soxnaam na tabaski. Lay bidaa nag mooy damay jënd ñaari xar, sama aawa bi, sama ñaari bi, sama ñett bi, yooyu moom sax. Waaye benn borom, ñetti borom kër ci benn kër, na kenn ku ne jënd xarum tabaski. Ñaari borom kër ci benn kër, na kenn ku ne jënd sa xarum tabaski. Bu fekkee kenn ki nag dafa ñàkk te amu ko, te ñàkk te wóor na amu ko, laa yukallifu llaahu nafsan illaa maa aataahaa. Waaye bu ko mënee nag moom, ñu naan dañuy ne ak yàq la, Nan bokk mel ne xar mi yéene ko tabaski ne ko déedéet. Sariya waxul
Barakallah.
Maanaam célibataire bi jënd mbubu jeesneer 100 000 te bañ a tabaski nag.
Day fontu. Kooku daa yebaate. Teg ko fenn.
10 mètres jeesneer 100 000 lay jar.
Teg ko fenn.
Sëñ bi célibataire yëpp kon defuñu.
Waaw, teg ko fenn, dañuy font rek. Xarum tabaski 40 000 mën na ko.
Ah.
40 000 mën naa jënd xarum tabaski.
Waaw.
Nga jënd buum 100 000 francs ni awma lu ma tabaski.
Daa mat a leeral de ñoom Abou Sarr dégg.
Kon tabaski même bu amul soxla, boo ko matee amee rek ma.
Lu mu jotee soxna? Bokkuñu dara ñoom ñaar.
Boo xasee masere war na li nga xam ne julli ba masere war na la rek. Tabaski ñëw na.
Jotewul dara moom soxna. Ku ko man rek. Waaw, ku ko man rek la wax. Kon ku am 100 000 francs jënde ko mbubb ba noppi ne amul ma tabaski, da ngaa yëpp Yàlla. Maanaam sa bopp moo la gënal sa borom. Mbubb mi yow rek la concerné. Tabaski nag da nga koy def ngir Yàlla, gaa yi lekk ko. Da ngaa yeb Yàlla ba noppi iñaate ko gaa yi rek. Noonu rek la tëddee. Bu dee ku amul soxna, loolu moom du ci sart. Soxna soxna la tudd, tabaski tabaski la tudd. Kon tekkiwul foofu. Saa yoo ko mënee rek, yaa xam góor nga, yaa xam jigéen nga, te jëm Yàlla tax da nga ko war a def. Yooyu la demee.
Waaye ba tey sëñ bi kii day wax ne ñoom waa kër gi yëpp bu ñu dajalee li ñu am, maanaam buñ ci jëndee bennum xar la cay des du mot beneen, maanaam dañ ciy bëgg a jënd benn xar la ca des ñu ndugg.
As tabaski kenn du ko cotisé.
Voilà, waaw kay, loolu leer.
Suñu maam ñu cotisé.
Waaw, loolu moo leen neex. Kenn du cotisé xar tabaski. Dégg nga ko, naa def 1000, nga def 1000, ñu jënd xarum tabaski. Déedéet, nanguwul ko. Mën naa laa may sama junni bii nag, yow nga boole sa junni bi nga am dem jënd. Loolu mën naa ne nga may ma junni bi, ma boole sama junni.
Waaw, da nga koy yéene may xam.
Waaw.
Ah, kon ñu cotisé waruñoo dégg.
Dégg nga ko, su ma jëndee ba noppi nag, mën na noo bokk lekk. Su ma neexee sax foog ci tànk sedd la, waaye nag amoo ci part de cotisation. Waaw, mënta nekk. Mën na noo cotiser nag ñun ñëpp jëndal paa bi xar, waaye paa bi moom xar mi de. Maanaam nga doxee ñëw may ñu la añ, nga ne sama junni ma joxe woon moom ñàkk nga. Kon nañ ko dajale jox kenn, kenn kaa ko moom, kenn ka mën na koo ren ni ñëpp bokk. Waaye yow borom soxna nga, kii borom soxna, kii borom soxna, ñetti borom kër ci benn kër, nañ ko si jënd am xar tabaskee ko, jënd leen ndawal rek du leen lekk. Waaw, kon da wax ne boo ko mënee def ko, soo ko mënul xamal ne mënoo ko, waaye duñ ko cotiser di ko def. Cotisation bu xasee am nu koy def ci nagu tong-tong bisu tam xarit manoo wut jël aw nag tong-tong ko, ku ne joxe, loolu seen affaire la. Waaye tabaski moom kenn na koy def. 10 doom yu góor mën nañoo dajale jëndal seen bàyyum xar, waaye seen bàyyi moom xar ma nag, seen yaay moo ko moom, seen mag kan jox xar ma, waaye kenn du ko cotiser. Loolu la non non. Fii imam daanee la ci suñu borom dafa am ay partenaires yu ko jige Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, ni ko ku nekk ci nun donte ay jaamam lañu, am ay alliés yu sës ci yow. Su doon tey Assane Kane ci nasu, su ma amee lu may yëngal te xaj na attanu ma ko, même su ma ko attanee sax, imam mi sañ na caa jàpp, suñu Xaadim mi jàpp ci, yow nga jàpp ci, yow jàpp ci, yow jàpp, parce que samay alliés ngeen. Su ma demoon ba mu lu may naqar it, yéen ñi ñëpp sañ ngeen koo naqarluwaale. Su ngeen ma ko waree fajal, ma nee fajal sax fajal ma ko. Moo tax borom bi ni loo xam ne bu doon yéen ku mu ci doon ci yéen mu métti la, ñi la wër mu métti leen, ngeen jiiñ ma ko man. Loolu tax wax ji rëy. Biñ ko ne yaa jur Insa, daa wiccax boppam dëgg Matt baaraamam sax wiccax. Ni jiñ ngeen ma lu bon loo xam ne ku mu doon ku ko waxoon ci yéen mu métti. Xoolal loolu Muhammad. Xam nga natt yooyu comme ci dal, bu dee yow la dal sax nga xam ne dalaa dal yow sax di nga am kersa. Waaye kim dalul nag boo ko waxee, ginnaaw kim dal mooy am kersa bu ñu ko dalee moom du bëgg kenn waxal ko ko. Fekk kum dalul nag nga ne ko yaa ko fi def. Am na xale moroom fee yaa ko jur, koo xam ne yoonam nekku ci, nu mu lay def moom waa ji ki nga wax loolu.
Indi na coow ba tàyyi.
Ah, coow dul jeex.
Indi na coow ba tàyyi.
Ah, maanaam liggéey bu yeggul képp sax dara sosoo sax nga lànk kandaare ni du man te jot doonte sax jot nga xëy tool. Waxu bàyyi koo xam ne xëyoo gontoo. Suñ borom nee na da ngeen maa jiñ loo xam ne kum doonoon ci yéen dana la métti. Boo amee ñu la merle daañ la merle, buñ la waree miimal miimal la. Looloo tax bi ngeen ma ko waxee tuuti kon as-samaawaatu yatafattarna min fawqihinna. Du lu ko Yàlla digal de, su ko Yàlla digaloon day am. Asamaan si suñ borom néew ko daanu, bu ko waxoon kenn du ko waxati. Bi ko gaa yi waxee rek asamaan moo ni kër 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 nii ak yëngu di mel. Borom mi ni ko nga dalal rek, dalal rek. Mu ne ko wax ju ñaaw ji ñu la wax a tax. Suuf si ni tàcc xar. Suñu borom ne ko lu xew, mu ne ko li ñu la wax. Borom mi ne ko waaye yow sax xar jotagul, na nga dal rek. Doj yi tëj tëb nar a nekk pënd. Suñu borom ne ko dama laa sant liggéey, bul topp ñii di histoire ba yàq li ma la sant. Ñu laaj leen lu tax lii, ñu ne ko doonoo xam ni Iisaa dafay yàggut, démb nag la fi ñëw. Am na 124 000 prophètes yu ko mag. Ñoom ku ne ku ne ñi dund nañ fi junniy at, ñi dund fi 2000 at, lu ne ci kaw suuf def nañ ko fi. Waaye kenn ci ñoom waa këram rusulaa tuumaal yow Yàlla. Maanaam yonent yu bari yooyu amu ci benn yonent bu tuuma ju toll ne ji ñu teg Yàlla ci jamono Muusaa am. Waaw, moo tax nag ñu ne ko looloo nu métti, moom xale bu toll ni moom 33 la fi def. Ñu jund junniy at jóge fi, kenn mës a dégg loolu ci moom, muy dem ba agsi moom ak miracle yi nga def ci moom ñu war la ko sante, sante wul na ko nun la da nga doon génn guddi. Ñu jiñ ko Yàlla te ba tey kat gaa yaa ngi ci te Yàlla ju sell ji da ngay dégg ñu koy wax.
Barki démb sëriñ bi muy jàng afa asfaakum rabbukum bil baniina.
Waaw.
Wattaxaza minal malaa'ikati inaasa.
Waaw kay.
Wala taquluuna qawlan aziima.
Waaw. Barki de bu jàng na ko. Fii ne wut nañ malaaka yu jigéen, malaaka yu góor, Alxuraan ko andi. Wallaay sama mbokk yi gaa yi buxaaba yi nga xam ne yenn saa yi ñu seet sama roosin ñoom ñii gaa yi ñeme Yàlla. Wax la ne gis naa ko barki démb, dafa màgget a màgget. Benn waaye la koy wax kat boo xam ni doom ji mu jur sax bu nekkee fii mën koo gis. Nga naan ma sama roosin barkeem daje na ma ak moom, waaye léegi daa màgget lool. Léeg-léeg ngay seetaan kii bi daje ci waa joo xam ne wallaahi da ngay yiw ci Yàlla. Ah, ñooñu ba tey ñu ngi fi ñeme ñeme Yàlla boo xam ne ëpp na. Suñu borom nag ni suuf si, xeer yi, asamaan si, na ngeen dal rek. Da nga xam ni in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmanu habda, ku ngeen fi gis rek sama jaama. Te ñoom ñi ko wax instant min ma ko waxal ñi mu ko wax. Instant yi ñokke tontu ni man de lu dul loo ma wax loolu ma ko wax, foo ma yem loo fa laay yem, loo ma digal loolu laay def, loo ma tere loolu laay baax. Maa xultu lahum la wax, musuma leen a wax ne yaay sama baay. Te ba tey jii teewul coow laa ngi fi ak ñu ko bari. Mariama mu sell mi d'accord sell na, doomu Yàlla bi nag ëpp na. Dañ ko ciy teg. Pourtant loolu de suñ classe gi mën noonu daanu jiñ ko sa sëriñ.
Ba noppi di leen joxoñ ñoom baaraam. Ah, léeg-léeg nga dégg ku tudde seen ñoom Yàlla. Jë imaam déggu leen ko fi. Jë jooju teg ci beneen waay, jë imaam xaw ma jë Pape Dieng. Gaa yaa ngi koy wax fi seen sëriñ de.
Ci Allahu akbar.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lu nit mën a toll ci kaw suuf ci wilaaya jombu la. Yàlla lu dul yàllaam gi mën na koo may nit. Yàlla gi rek la dul maye. Amul lum dul maye bu ci safar lu eggee. Lu ne nag def na ko nit. Xam nga bu sëñ Tuubaa bu dee wax ne kaw ni li xaali xal baraaya aya, maanaam amatul lu mu mën a tudde boppam. Man kéemtaanu Yàlla, kéemtaan kenn xamul lu mu doon. Wali yi fi nekkoon da nga daan nekk Màkka di lijjanti Sénégal, ki nekk Sénégal di lijjanti Amérique, ki nekk nu mu la neexee. Parce que suñu borom yaay sonn ci moom, moom defal la lu nekk. Waaye nag lu may ga rëy rëy rëy, ab jaamam nga. Waxtu woo jàppee ni doo jaamam, yow sa bopp directement, gars yi nag sañ leen ko waxal sax ngay lapp-lappi. Waaye waxtu woo tegee sa baaraam ci sa loxo, ci sa dënn, dee la dégradé ba dootu ko defeti. Nangu ko, may ko kenn. Moo tax xamul rek koy wax. Loolu lu jar a bàyyi xel, nañ ci góorgóorlu baax a baax. Ca jeexlu saar bi dafa wax ni li ma xam daal mooy inna la si na amono liñ ma wax mënta tee ma continuer li may def li man Yàlla. Koo ci xam daal nangu na maa jaamu, di def sama farata yi, def sama naafile yi, sëñ Abdurahmaan wudda, mën naa koo defal kóllëre goo xam ne lu mu bëgg a doon mën na koo doon. Ku mënoon loolu nag waxul ab yonente bi yee paase de, waxul wali yi, yéen ñi toog ku ci farlu ci sujjóotal Yàlla sa borom, sikkar ko te teg fi nga ko war a teg, sayaj'al lahu rahmaanu wudda, Yàlla def la xarit. Boo defee bu see defub xarit nag bu mu sopp moom loo mun amut, ñaan mu nangu léegi. Waaye ma yewoo de, da ngaa ñaan kii nangu Yàlla, waaye di nga mbegg ci boo nee Yàlla allahuma defal ma Seex cun léegi mu wér, mu fajal la ko. Soo amee naqar sax même boo ñaanu suñu borom intervenir parce que xaritam nga. Loolu ku ne sañ na koo sàkku. Moo gën. Daa di wax yonent bi ne ko fa innamaa yassarnaahu bi lisaanika, dama laa jàpp ndalal ci saw làmmiñ, li tubassira bihil muttaqiin, ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, gëm diine ji te di ko jëfe, nga bégal leen ci wax ji ma la wax. Ku ma nangoo jaamu rek ma doon sa xarit. Ñi nga xam ne dañoo féeteerlu nag, na nga xamal ne ku moytuwul moom ma mbugal la. Te defoon naa ju leen ëpp doole fuuf lu raw lii bañ ma defee ni ma def. Am na waa ji ko waxoon ni man maay Yàlla mu kawe mi. Nit wax na ko, man maay Yàlla mi mu mag mi. Te booba gaa yi dañ fay ñëw di jaamu Yàlla ci wetam rek, gëm Yàlla, gëm ñu Yàlla, Yàlla bari mu jëkk ba yàgg mu ni ñi ngeen di wax ñëpp duñu Yàlla. Ah, sa waay, ñi ñuy wax ñëpp duñu Yàlla, mu ni diine ku Yàlla, mu ni man mu mag mi nag man a. Ah, nit ku ko wax ne ci siège bi nga toog sax attan na la yow, te Yàlla siège attanu ko. Xam nga arrahmanu alal arsi istawa, déggin na Yàllaa nga toog ci kaw aras. Xam nga toog moom loo koy def day fekk mu mën laa ëmb. Fi ne fauteuil soo ci toogee fauteuil bi day ëpp nga doog a mën a toog ci biir. Ba nag fauteuil bi da lay attan, te Yàlla aras attanu ko, te xaju ci. Yàlla mos. Moo tax bi gaa yi laajte aras, wutaluñ ko benn makkaan boo xam ne nga fa dem fekk fa siège bu mel ni bee nga xam ne ca la war a toog. Aras mooy fawqa kull, maanaam bopp loo seen muy dox, arasu Yàlla. Fi ne sa bopp bi Yàllaa ngi ci toog, bopp Pape Dieng, bopp Baye Talla, bopp ñëpp mooy arasu suñu bopp, Yàllaa ngi toog ci kaw lépp. Ñi tudd néeg Yàlla, néeg boo fay dugg day fekk nga xaj ca biir néeg ba, néeg bu mën a ëmb, te Yàlla néeg mënu koo ëmb. Kon néegi Yàlla yi mooy xol yi.
Fi lay doose pour nga dégg suñu borom tabaraka wa taala. Loolu mooy jeexlu suratu Mariama. Benn aaya ci suratu Taaha rek. Xam nga Taaha turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, daa bari tur. Ismulaahil ahsam la tam bi ñuy wax saati muy Allah moom la. Xam nga Taaha taat la gu ànd ak haa. Taa bi kese boo ko jëlee tatma inul xulub la. Ku koy def du Yàlla. Am ñu wax ne taa gi mooy taahirul xulub pour man cee def li bëgg. Kan mooy laabal xol? Kan moo koy defar? Mu jël xaa gi. Huwa allahu rabbukum xaaliqu kulli shay'in fa'buduhu. Kan mooy huwa? Huwa allahu ahad allahu samad. Kan mooy huwa? Huwa al awalu wal axiru wa zaahiru wal baatinu. Gis nga ko? Waaw, huwa al hayyul qayyum. Maa ngi ciy ñëw. Xool ni mu seetalee diggante taa gi mu nekk sayyidina alayhi salaatu wasalaam, hu gi nekk ko moom. Xam nga taaxa saat la bu ànd ak xëy ni fob liif teg ca kaw. Saat ñaata la? Xaa gi ñaata la? Alif gi bokk ci tege du 66. Yàlla taxaw. La ilaha illallah. Sëñ Xaadim.
Des na.
Ok. Xoolal noonu suñu borom def tabaaraka wa taala. Kon Allah la. Soo ko firee noonu nga boole leen Taaha mooy Muhammad Rasulullah. Boo waxee Taaha mu jàpp Rasulullah, soo jëlee araf yi mu jàpp Yàlla.
Mooy 14 ba tey.
Waaw, boo leen boole mu nekk 14 di waxaat. Xam nga lu tax 14 bi? Ok. Ci dernier dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, 14 at la feebar. Moom la Yàlla doon junj. 14 jours yi mu tëdd génn àdduna, 14 fan la ak ñeent. Mooy taa bi. Taa bi 9 la, xaa bi 5 la. Suñ borom bi moo tax bi nga ko wuyu tur bi da ko jox leetaru ni ko sa testament li ku am yitte, am ay responsabilité, dem ba yëg ni fii ma toll dutuma génn àdduna, nga bind li nga am, li nga fi bàyyi, ni nga ko bëgg a doxalee. Bi saar bi wàcc foofu la ko fekk. Ne ko ci 10 at ak 14 fan ngay wopp. Mu def ko par lettre. Taha, taat gi 9 la, haa gi 5 la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu la laajee ñaata fan la feebar génn àdduna, neel 14 jours. Gis nga kon mu la koy waxaat foofu. Léegi allahu moomu nag li ma waxoon léegi 65 1 maa mooy ki nga xam ne ansal naa wàcce na ci yow Muhammad, alayka ci yow Muhammad alquran. Déglu boobu wax. Wala nga ne Taaha Muhammad Rasulullah, maa mooy ki nga xam ne ansal naa wàcce nañu alayka ci yow. Bu njëkk bi Yàlla moo wàcc, bii da ko ne yow Muhammad ci yow lañu wàcc alquran. Pour lan? Mbay ci say woom di tas xaa nga defar sa bopp ba ku ñëw nga mën koo defar, parce que ku defarul mënta defare. Soo demee ba pare ca leneen taxul ñu jox la ko ila taskiratan liman yaxsa, nga waar keneen defar ko ba mu ragal Yàlla moom tamit. Téere boobu ñu la jox nag, buñ la laajee fan la bàyyi ko, neel tansilan, wàcceef na ko, lu ñu wàccee la.
Mi man xalaxal arda, mu bàyyi ko ci bind ki bind suuf yi ak asamaan yu kawe yi. Kooku mooy Yàlla. Taaha bi ma waxoon léegi di 66, fa la téere bi jógee. Ci comme ko wàcce Taaha ci yow Muhammad mi nga xam ne 14 fan nga am, bis boo feebaree génn àdduna. Xoolal loolu. Bu la laajee Yàlla mooy fu mu ne, neel alal ars, ci kaw lépp. Kon kum mën a doon, ma jaamu ci Yàlla, mën nga ko def dox ay paax, waaye ma jaamu Yàlla foo taxaw def ko fa, parce que mi ngi ci yow. Booy jaamu ji daam foo ko féetale, moom nee na foo ma féetale di nga ma fa fekk. Looy def dama koy jaamu jaru ko, parce que fi nga ne mi ngi fi. Xoolal loolu. Waa kay, Yàlla nag dafa am yoo xam ne nungu koo seq ak kenn, parce que yoonu kenn da caa nekkut. Te lii tax a doon Yàlla mooy day fekk nga man lii. Lii mu bëgg a wax nii fi ne, ku ko man ku ne Yàlla nga. Lii mu bëgg a wax nii, koo fekk mu man ko, kooku Yàlla la. Koo xam ne mënoo ko, doo Yàlla. Ku la ko tuddee juum na. Na nga ko jàpp bu baax nag. Ki nga jàpp ne Yàlla la, day fekk mu ñeel ko maa fi samaawaati, juróom-ñaari asamaan yépp li fi ne, kii doon Yàlla da koy mën a contrôler. Koo koy jiñ nag yow koo jàpp ne Yàlla, ndegam mënta lijjanti, waxuma juróom-ñaar yi, genn kër kenn ko mën a lijjanti, genn kër amul. Aw fi fi nekk rek bilaay, genn kër laa wax, kenn ku ko mën a lijjanti amul. Saa yoo duggee ci néeg bi, néeg bi ump na la. Yenn saa yi sax néeg bi nga nekk, sëñ bi bu la roofee nelaw, yow pare nga ci néeg bi nga nekk, yow doo Yàlla. Ah, moo tax buñ la ko jiñee ngay xuguli ko ba mu jàpp la. Ah, lahu ma fi samaawaati. Ku ñuy jiñ Yàlla day fekk mu moom asamaan, mu wóor la ni moom moo ko defar. Boo ko jiñ Yàlla day wóor ni sama waa ji moo defar asamaan. Boo ko defar ba noppi, li ñu fi placé ci asamaan si moo ko fi def. Ku ko ci am ci yéen nag jiñ ko Yàlla. Waaye bu dee ni nga ko fekk, ki nga jiñ Yàlla noonu la ko fekk. Ah, yow ki ngay jiñ Yàlla, ni nga fekk asamaan rek noonu la ko fekk moom. Maa la ko wax. Wa ma fil ardi, suufi juróom-ñaar li fi ne moo ko fi def. Koo fekk mu xam li ci asamaan juróom-ñaar, li ci suufi juróom-ñaar mu xam ko, waa jiñ ko Yàlla. Wa ma baynahuma, li nekk ci diggante bi nii di ko jariñoo, environnement bi, culture yi fi ne, couleur yu bokkut yi, jaam yi dox ci diggante bi, amu ci benn bu mën a jaawaloog moroom ma. Fi ne nit ak mbaam lu bokk bokku kër duñ jaawaloo. Mbaam lim man képp lay man, nit lim man képp lay man, te kenn ko def. Bu dee nun nag fi ne léeg-léeg nga bëgg a dox sax sa ñaari daal yi nga sumil sa bopp jaawale ko, benn waaye moo naan la daal daa jaawaloo. Yow yaay kan kon? Ku mënta régler sa daal yi bopp.
Nii da moo gis Thierno Lassane ñëw ci yëpp.
Ci ngay xamee matuk Yàlla. Xam nga wax naa leen fii nii, man chaque jour suñ borom man la ci gën a neen nag man suñ borom bis bu ne mënoo yow doo tus. Kurus gi lay teg fii bëgg a jóg fàtte ko man te kat gaa yi may yey naa yaay waa ji yaay sin bi chaque jour ba fàtte sa kurus man lijjantee ba jotaat ko laa naan ndekete man sëñ bi bokkuma ci dara. Képp kuy fàtte doo Yàlla, kuy réerle doo Yàlla, kuy ñàkk doo Yàlla. Waxuma nag ay faatoog yeneen te ñun ku dul ñàkk amut, ku dul réerle amut, ku dul fàtte amut. Xamul luñ tudd al insaan lañ tudd, mooy fàttekat. Ñun noonu lañ Yàlla tudde. Ñi gis ñëpp ñooñu dàqu tur, ñun fàttekat lañu tudde. Maa la wax loolu. Wa ma baynahuma, Li ci diggante bi moo koy contrôlé. Da ko romb nag. Xam nga asamaan dafa am fu mu placé woo, suuf am fu mu placé woo. Li ci diggante wax na la ko, mais la ca ji suufi suuf, wa maa taxta sara, nee na foofa tam maa fa ne. Ndeysaan. Mosoon naa leen a wax benn taalibe bu bari man-man, Baye Mboup Ndiaye, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Gént gëm géntaloon sëñ Aliou Kane ca Ndakaaru. Fekk sëñ bi tëdd ci kaw, ni ko tey daa bëgg nu bokk fanaan, mosuma fanaan nag, lalal ko sijaada. Bi sëñ bi liggéey kurusam ba tëdd, Baye Modou lal sijaada gi. Bi 4 heures du matin, 5 heures di jot rek, Baye Modou tëb. Fekk dañu lampe yi ñuy def pétrole. Waaw, yooyu lañ yoroon, sëñ bi wàññi ko. Baye Modou ne bërët, sëñ Yàlla ni ñokket ne ko Modou lan la? Mu ne ko dama am lu ma gént. Lan la? Mu ne ko man daal damaa gént maa yow ñu dugg ci gaal, di dem ba ci digg géej gi, gaal gi bëtt jëm suuf. Maa ngi lay gis na ngay joow, maanaa la déet ngay joow, maanaa la déet ngay jooy. Ba egg ci barab nga teer fa, mu fekk fa suuf soo xam ne na mu weexee, fa géej gi yem, rafetaay bi, leeraay bi. Waaye lamp yi tàkk nag, man xaw fu mu jógee nag, gisuma jant, gisuma ay lamp, waaye gis naa daal man lumière yi. Ma laaj na ngeen ma fii mooy taxta sara. Te ki ko gént kat firul ijji. Sëñ ni ko waaw, mu ne ko nga jox ma joowu ga, summi sa mbubb jox ma ni mën ngaa dem. Sëñ Yàlla ree ni ko tëddal. Ndekete faatu sëñ Aliou la gis. Taalibe bi. Xam nga kon ndongo bu nangu tarbiya te sellal. Ca weer wa sëñ Aliou génn ko.
Ñu waxee ne sëñ Aliou xam na ne moom.
Waaw, moom sëñ Aliou xam na ni waa ji li mu gis loolu moo am. Sëñ Aliou da ko ree ni ko Modou Ndiaye bari nga su man waaye tëddal ba suba. Saa yi ko laajee mu ne ko bàyyi ko noonu. Ba simin bu mujj. Kere ba muy dénk bàcc jum ni ko na nga dem Kayre. Mu ngi fii ci ginnaaw Khombole. Nga taxawul ma soxna diw, soxna sëñ Aliou la woon. Te bala nga faa dem na nga jaar aaneen. Mooy maami ñoom Assane Fall ñoom yii, borom dëkk ba. Nga nuyul ma ko ne ko sëñ bi nee na seen yoon wa jot na. Dégg nga ko? Ak ñi mu waxoon ni damay tukki te ñoo war a ànd. Seen booba la woo Mbuut bàyyi mu jaay ne ko Mbuut sa gént ga fàtte nga ko. Mu ne ko gan géntati? Mu ne ko sa gént kon ca Ndakaaru ca fi ñu demoon dëj bi barki démb. Fii ndeykan ñoom dëkk.
Medina.
Medina. Mu ne waaw, mu ne ko dafa mel ni sa gént ga Mbuut léegi nga egg ci de. Mu ngi toog nii. Sëñ ni ko dafa mel ni sa gént ga léegi nga egg ci. Waaye da nga dem Kayre taxawul ma diw, wax bàcc jum mu taxaw mu nekk fa. Da nga jaar aaneen waxtaan ak kooku. Te ñëw juróom lañu woon. Mu ko nag boo noppee yow daal di ñëw fekk ma Ndakaaru. Ba mu ñëwee ne ko sëñ Aliou posé question ni ko sa gént ga daa mel ni egg nañ ci taxta sara. Ba mu naa fuy taxta sara, mu ne ko baal ba dimanche. Yére sëñ Aliou yam yoroon ak gaal gën duggoon oto ba bàyyi mu ko jëli, yére sëñ Aliou yam soloon bàyyi mu ko andi. Wa ma taxta sara.
Maanaam ko géej gi mooy àdduna bi.
Waaw.
Kii matal na day dugg si.
Day dugg suuf mu dem. Barab bu leer ba mu jëm nag aljanna la. Waxatu barab yi nga xam bi ñu demee ba denc sëñ ba noppi. Ba mu jaay nee na peel yi ñu doon gaseeg bagage ban jox ko ko moom, moom téye ko, fekk sëñ dugg na ba noppi, fa la yuuxoo. Te taalibe la. Waaye day jëfe ndigal. Maanaam tegu ci ndigal di ko jëfe. Wala ak gaaw ci yóbbu nit ci Yàlla. Am sëriñ bu mat sëriñ mu lay wax defal ngir jëmm Yàlla nga ànd ci ak moom, bàyyil ngir jëmm Yàlla nga bàyyi ko ak moom. Te sellal te moytu yii nga xam dañuy tardeel. Da ngay xëy xëy mbëkk rido bi Yàlla ne kër Yàlla, mbëkk rido bi te doo xam lu la fa andi. Waaw, am na ci wax ne jërul sax sikkar bu la neexee. Jëfeel ndigal li rek. Jërul jàng, jëfeel ndigal li rek. Day nga egg. Waaye boo bëggee nekk da ngay wut Yàlla te di ci ko cagañ, doo dem. Di wird ba bëgg a dee, soo jógee daanu ci doom bi. Julli ba bëgg a dee, soo jógee daanu ci doom bi. Yow jarul nga koy def.
Parce que lii ngay def dafay defar nit, te saa yooyu defar ba pare yàqaat ko. Inna salaat tanha anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullaahi akbar. Jaamu gi bu fekkee teew laa def lu bon, jarul jaamu. Walaay mu ne taxta sara, ngeen xam ko, taxta sara ngeen ko jàpp, mooy fa suuf yem ca suufam. Soo demoon ba egg fa bëtt suuf yi juróom-ñaar, suuf su ne diggante si morom ma toll diggante suuf si ak asamaan, xam nga sori na, nga bëtt ko benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn ba juróom-ñaar, paase ko dem ca suufa suuf. Borom bi nee na wa in taj arbil xawli, soo yuuxoo ma dégg la, soo waxee ndànk ma dégg la, fay noo yaxlamu sirra wa axfaa. Foofa sax boo fa déyantee ca suufu suuf, sama nopp bi nga ko def. Kon kuy jëw kay, borom bi nee na boo leen ba foofa, boo ma jëwee dégg naa ko, boo jëwee keneen dégg naa ko. Buñ ko xamee woon nii, xam naa la sëñ ba waxoon taalibe ni ko toogal fee fekk ngoon loo wax nga bind ko. Sëñ ba daa xam ne xew ko, ba mu laajee taalibe ba loo fi wax, mu ne ko tam ko ne boo léegi da gën a tuuti.
Nee na asalaamaaleykum.
Waaw, am na ko fi ñëw ni ma asalaamaaleykum, ma ne ko waaleykum salaam, mu ne ko waa loolu de moom baax na sax, waaye bu léegi da gën a tuuti. Maanaam loolu taalibe fay ki ko nuyu borom këram sëriñam ni ko boo léegi waaleykum salaam jooyu sax boo gënee mën a wàññi. Sëñ Mbàkke Buso ginnaaw loo ko waxaat ko loo Yàlla dégg na ko. Noonu bu ñu xëyee ñaata saa koy wax la ñuy yor dugg ci lu yoon nekkul rek lu ne nga wax ko. Ñun Yàlla sa wax allahu laa ilaaha illaa huwa lahul asmaul husna, Yàlla moom tur yëpp, loolu la wax. Sëñ Xaadim jàng na loolu léegi nii, bu ko defee 01 lu ñu bëgg fu mu ñu jotee rek ñu ñaan. Kon loolu dina doyee jàpp bala nga jàmm lu dellusiwaat, di ñaan suñu borom Yàlla nañ teg suñu tànk ci siraatal mustaqiim. Waaye maa ngi leen di seereel ni fan yi seen Alxuraan yi neex na, ñu ngi jàng Alxuraan dëgg na fi mu ne. Waaw, boo ko di déglu te di leen topp da ngay yéemu ci Yàlla. Kon foofu ngeen ko teg ne nafar bu baax. Xam nga Ibnu Mas'ud, Abdullah Ibnu Mas'ud la suñ borom santoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko woo ko mu jàngal la Alxuraan. Te yonent bi mooy jàngale Alxuraan, ci moom la Alxuraan wàcc, muy jàng ni ñëpp di kayamu. Bu ñu demee ba bëgg a diglu Alxuraan moom Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, suñu moom ni ko seetal Ibnu Mas'ud moom mu ñëw ferankolaa yu nii bàyyi taala def. Waaye ba mu ne auzu billahi mina seytaani rajim, mooma dàq baat nag comme ni sëñ Xaadim wax lay waxee. Bismillahi rahmani rahim, ferankulaayu yonent bi toog ci wuumu càmmoñu Abdullah ibn Mas'ud, Abubakar toog ci wuumu ndeyjooram, gaa yi cees na ci seen ginnaaw. Ba mu ne Rahman allama alquran, yonent bi yaram bépp ànd di tremble. Yàlla xam na aaya bi daanu wut, yonent bi daa jooy ba xëm xëm, mais musul dégg lu neexee noonu. Ab taalibeem bi mu jàngee sootu Rahman rek alamal Quran, yonent bi dañu këpp ñu xopp ko ndox bës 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 ba mu dal. Lu xew mu ne musuma dégg lu nekk Alxuraan nii la neexee. Moom bi mu koy jàng gaa yi di daanu, mais suñ borom bis na ko da nga ndax bëgg ngaa déglu Alxuraan ji, mu ne ko jël Abdullah ibn Mas'ud. Kenn du moo tax di ci farlu baax na lool. Waaw, lu lay ni muy neexee mun mën a ko wax. Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex sutura. Di sant ñëpp ci liggéey yi tey jii, xéewal yu ne Yàlla na Yàlla fay jaami Yàlla yi soppe bitim réew, réew mi dafa mel ni dañ leen ni Dem leen nasoo. Ba nii xéewal yaa ngi, bu noppee séddale ko ci lu leen wër, ndax bu fi dara fanaan. Gis nga soxna su baax si bàyyi ko bitim réew ñëw fi tey, soxna Paye, li mu fi wàcce ci ay xéewal ko fur wi mooy li ngeen doon seetale noonu, mi ngi fi, kenn xam kañ lay jeex. Ñoom soxna Sele, ñoom ñi, ñoom soxna Ndey Bari Jaxate, ba ci sëñ Basiiru Kan ndeysaan, lu waaye baax la indi nga ko nasoo, parce que ñoom ñëpp ñu ngi seetaan liggéey bu rafet bi ngeen rafet sëñ Saaliw ci ndogu yi. Fi ne fu ko waaye xoolee ci àdduna bi rafetlu nga ko, bëgg nga cee bokk. Nga dem bu ñu ngi yendu papay soxna Mariam Konaté, kenn du soxna soosu, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Tàntey sëñ Xaadim, ñoom soxna Mari, gis nga démb surprise, dañoo julli jumaa ba toog rek ma gis ñu wàcce seen bagage yi. Yëf yi dafa kéemaane. Lu baax lu baax rek la tudd, te fu ko waay fekk bëgg nga caa bokk. Te dem nañ ñoom ñëpp ba sentir ni ndekete koor dañ koy dundal waaye kenn du ko dàq. Xam nga at yi jombul sax ba léegi am na dàq koor, yaakaar naa ba léegi am na. Ah, musiba mu rëy la. Sëñ bi jëmm ju sedd nii nii la, salaamaaleykum, ngeen ko ci biti acca ndax muy daw. Xaw ma wu tur daal ku ko jëkk a tudd, waaye def na musiba. Ah, yow waroo accueillir ko Mohamed, rentré ko, ah, consommé ko, nga ne ko ca biti, dàq ko ba ca tefesu géej gi. Ah, dañuy dem place ne dañuy dàq koor, mu daw dugg ci géej gi. Dàq koor ëpp naa wax. Koor dañ koy accueillir, rentré ko, dundal ko nag, maanaam li mu soxla ci journée bi yëpp nga jox ko. Xoolal seen tàkkusaan gii fi ne bu gaa yi naa jot na day fekk may doog a tàng, ñu ne du ma bàyyi. Day boo ngeen di xëccoo man micro yi, ndax day fekk man ma jàpp ne bët day doog a set. Dafay neex. Wallaay wallaay, gis nga bu gaa yi kon ne woon dañuy fàtte ndogu li, fàtte xëdd bi, kon ne ba ëllëg si.
Moom day imaam di wax muñ ne mu lay woo.
Doo ci mën dara, yaa boo lay fekk sama yëpp remplir na. Ko ba ku yëg xiif ak mar, waaye man fokkatuma ci booba. Ah.
Ndeysaan, ci waxtu nit ñi laa yërëm.
Ah. Noonu la ñuy dundale koor. Koor da nga cee war di kontaan, di ko dund muy neex ci yow. Xam nga man ñun ñu ngi doog a dégg bi suñu borom naa boo demee ba waxtu dog jot, gémmiñu koorkat mooy gën a neex ngetu misk. Maanaam boo ko dundul nag doo ko xam. Su dee da nga ko fas yéenee nelaw rek ngir bañ a xiif ci bëccëg gi, ba seen kër jot nga ji bébbuli fu ne nga ŋàññee fa sa gémmiñ jëm fa. Non, doo xam neexit bi, ndax yow moom da nga cee bëgg a gaaw a génn, yu dul jeex rek. Xool jant bi sëggaat, xool montre bi toogaat, waxuñu ko gémmiñ. Am na noo koy dundee nget googu nga di tudd Yàlla, Alxuraan, sikkar, nangam, loolu di génn, ngay tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, di bàkk Yàlla sa borom. Foofu lan wax. Kon nag ñu ngi sant jaami Yàlla yépp, di leen encouragé ci liggéey bu sell bii ngeen di def, di dox, di tàngali café, di toggi ceeb, di defar yàpp, di defar tàndarma, banaana, lu ne pour servir nit ñi ngir gani Yàlla lanu doyoful kiraam. Maanaam woorkat yépp ci mbaar mi gani suñu borom noonu, du ganu Asan Kan de. Ku fi ñëwit seet si wuma jëmmi suñu borom la fi def fulku bi. Ku la teral ganuk Yàlla nga. Ngeen di def di ngeen def noonu. Maa ngi wér na ma ni ku ko ci def te sa xol bii nga laabal ko, amoo ci benn rancunier ki nga dendal ci waañ wi, amoo ci benn en, yow sa aajo faju na. Moo tax fi ne ku mën a doon na nga ko sellal, te ki nga dendal ci liggéey bi loo ko gën a woon sawxa, maanaam mbëggeel, da nga xam ne ganu Yàlla ngay defaranteel. Moo tax nit ñi ci liggéey bi yëpp ca kafe yaag Ca taalu waañ ya ak ñi nekk fii ci mbaar meeg ñi lal napp yi, ñëpp nañ sentir seen bopp ci li ñuy def, te seen mbokk taalibe mi ñu dendal su bàyyi ko xel. Am nañ benn waay boo xam ni moom sax mu nga nu jéng fee, fii nañ ko tëj ci as poqus, Iblis la tudd. Waaye nag dafa yor appareil yoo xam ni day lancer message comme ñun ni ñuy lancer suñu message. Min sharri waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fi suduuri naas. Fa mu toog teewul ay message am la yor. Di ko dugal sànni benn lancer message ci xolu benn waay bii doon segg café gi ak waa ji ko doon téyel kaf ko rëcc bu tuuti ngeen meronte yéen ñaar, mën na loolu. Raxas ndab kee bañ a raxas mën na ko dox ba jaxas ñiy liggéey te teewul fa mu nañ ko jëng ko jéng. Nañ ko bàyyi xel. Am na ci yu ndaw yooy xeeb, surtout nag suñ mbokki soxna yi. Suñ mbokki soxna yi nañ bàyyi xel liggéey bi. Ku bàyyi ko sa kër ba nasru ngir liggéeyal Yàlla, xamal da ngay liggéeyal Yàlla. Dégg nga, bu ci kenn andi lu bokk ak liggéeyal Yàlla. Maa ngi leen koy ñaan ndax dama bëgg yéen ñëpp ngeen defaru. Loo xam ni man gis naa fi ñoo xam ni ngeen andi leen fi tey ci togg yi, bu ñu nekkul woon togg yi dox, waaye yéene leen jàmm tax ngeen andi leen bàyyi leen ñu bokk si ci asakoon ki fi dëkk. Am déet? Gis naa fi tey ji ay góor ñu ni ñu jàpp ci liggéey bi. Waaw, kon ki nga xam ne taalibe sëñ bi la, soppe sëñ bi la, nas rek la yaakaar. Waaw, yéen ñaar kon nu ngeen war a def? Waa kay, kon maa ngi ñaan ñëpp lu bàyyi ko xel te xam ne fu lu baax nekk seytaane bëgg na faa samp, te fii lu baax a fi ne. Kër Yàlla la, du kër Assane Kane de. Xam nga ne bi ñu jullee, bi ma demee visité waaw ba pare, mbooloo bi ma kar fii di ma nuyu, amu ci ku ma xam noo sant.
Gàlle ceer rek.
Waaw, Gàllo Cerno rek, Gàllo Cerno rek lañuy wax, Gàllo Cerno, Gàllo Cerno rek jóg.
Jokki sax day festif.
Waa kay, xanaa loolu gane Yàlla ñoo xam ne xamoo leen, te lii la ñuy def bu noppee dem seen yoon. Yàlla fi yebal mbooloo mi, yeneen dem leen fële seen biir yi dem fee laa ko bëgg a sole tey. Loolu koy da nga ci jàng liggéey leen sa borom gaaw, profité ci weer wi, profité leen ci, bu ci kenn andil loo xam ni mooy loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim ya mawlana innaka anta tawwab.